Inna alhamda lillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala rasuli nabiyi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Sëriñ Jibril, maa ngi lay nuyuwaat, di nuyu mbokk yi ànd ak yow ci émission boobu di Café gi. Nuyub lislaam bi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ni ñu waxee woon ne xikma, maqsadu sharia ci woor weeru koor, borom bi da cee wax lu leer bi mu waxee ne farataal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataale woon ca ña leen jiitu woon. Xikma bi, hëdëf bi, maqsad bi, illa bi mooy laallakum tattaquun, ngeen mën cee jëlee ak ragal Yàlla. Looloo tax nit Yàlla yi di jàngale di wax ne koor ñetti xaaj la. Am na lu ñuy tuddee sawmul awaam. Sawmul awaam mooy kooru kalaasu Jibril googu nga xam ne lu ñu sàggan sàggan rek, bu weer wi ñëwee danañ góor-góorlu di muñ di lekk, di muñ naan, di muñ sëy, di nangoo xiif, di nangoo mar. Waaye nag daanaka seen koor foofu la yem. Baraana ñuy woor te mën naa am sax day waxtu wi ñuy dog di naan julleeguñu tisbaar, mën naa am sax fasuñ ko yéene julli, subhanallah. Wala lu mën a xew rek faat nañ waxtu ci lu dul benn ngànt. Dëgg-dëgg loolu mooy sawmul awaam. Waaye dolli ca baraana koy woor sax ma ngay góorgóorlu di julli waxtu yu juróom ci seen waxtu, waaye kooram gi teewu koo jëw, kooram gi teewu koo def benn bàkkaar bu mu daan def. Loolu it musiba la. Li muy wane rek mooy kii dëgg-dëgg xamul lu waral muy xiif di mar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koor képp ku mënta tax a bàyyi waxi neen ak jëfi neen, sa mar sa xiif borom bi subhanahu wa taala amu ci soxla. Kon sawmul awaam wàccuwaay bu suufi la boo xam ne ñëpp war nañ koo jombale seen bopp, war nañ koo weesu. Mooy wooruk rek lekkuma naanuma jeex na. Te lu jullit bi war a sàggan sàggan war a góorgóorlu jéegu teg tànkam ca ñaareelu ndëggu la bokk, muy sawmul xawaas. Ñi nga xam ne dañuy woor bàyyi lépp li ki woor war a bàyyi, ànd ak ñu bàyyi waale lépp loo xam ne daan nañ ko def muy njuumte, lépp loo xam ne daan nañ ko def muy lu neexul borom bi, lépp luñ daan def lu diine gërëmul, ci cër buñ ko daan mën a defee rek cër boobu moom wooral nañ ko. Gis nga loolu ki ci góorgóorlu 29 fan wala 30 fan nga góorgóorlu wooral sa cër yi juróom-ñaar, insha allahu boo ci jógee rek foofa ngay defaroo. Boo góorgóorloo tuuti foofa ngay defaroo ba faw. Ndax nit lu mën a muñ benn fan, ñaari fan, ñetti fan, 10 fan, 20, 30, loolu mën na koo bàyyi. Nit ñi nag lab nañ ci géejug li ñuy tuddee liberté. Lu neex waay wax ci làmmiñam, lu neex waay bind ci xalimaam, fu neex waay sol ay dàllam dem, image bu neex waay mu xool cib télé, cib téléphone am, ci ordinateur am, lu ne la nit ñi di seetaan, seen bët yi di fees dell ak mooy Yàlla. La Busayri rahimahullah waxoon, bu bët doon fees yow day war ngaa jooyee jooyee jooy ba tuur lépp loo am ci ronkañ gannaaw boo feesalee say bët ci lu xaraam. Kon sawmul xawaas googu mooy nit ki wooral ay cëram. Loolu jullit bu ne war na cee góorgóorlu ba lu mu bon bon rek foofa doon tolluwaayam. Sawmu xawaasil xawaas nag mooy nit ki ëpp lu na sax, ëpp na sax loolu yépp, waaye ni mu wooralee biiram, wooral pëyam, wooral ay cëram yépp, noonu la wooralee ab xolam, wooral ay xalaatam, lap ci màggu borom bi subhanahu wa taala. Nga xam ne lu muy mën a def ak lu muy mën a wax loola jëmmi yaramam la, waaye ab xolam moom lépp mi ngi ci boromam, di teewlu màggu borom bi, di fuglu borom bi subhanahu wa taala. Kooku moo nekk ci dëgg dëgg dëggi woor. Loolu lu am solo la loo xam ne jullit bu ne war na cee góorgóorlu kem kàttanam. Jërëjëf Sëriñ Jibril, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.